Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safo di ànd ak ñun, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Suñu jotaay bi nag, bu leen ko gisee, lu yëngu leen la ko yëngale ko ëpp doole, maanaam wér-gu-yaram dafa bokk ci dundu doomu aadama. Tax na tey ñu fas yéene ko ànd ak yéen ki nga xam ne nii nag moom laa jàpp ne wàllu tawat ci kaw suuf, solution bi moom moo ko yor, moom ki nga xam ne ni nag moom mooy Serigne Cheikh Ndiaye Ndiaré, nekk sët ci ki nga xam ne ni nag moom mooy Serigne Daara Assane Ndiaré. Ñoom nag wàllu faj defe na ci seen deret la bokk, ba tax na dañ koy bàyyi nuyoo ak téléspectateurs yi, ñu soog a sóobu ci li nga xam ne ni moom mooy waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi leen di.
Ñu lay ziar ba. Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna linsana lafi xusrin illa lasina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ginnaaw bi sante julliti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi lool ànd ak wér, di delluwaat di ñaanal sama maam ja si Daaru Xasan Njaay, Yàlla suñu borom yokk ay leeram taas ci barkeem, di ñaanal sama maam ja maam Saliou Fall, Yàlla suñu borom yokk ay leeram taas ci barkeem. Ñu fas yéene waxtaan fi lépp li nga xam ne mooy dox ci wàllum lasaraar, li nga xam ne mooy faj aajo yi, li nga xam ne mooy ñi tawat, képp ko am soxla rek, lépp lu ñu fi bëgg waxtaan rek bëgg nañ nga dégg ko incha allah rabbi.
Jërëjëf sëñ bi, waaye faj gi bëri na fi mu toll nii, ku nekk doon faj. Sëñ Assane Ndara lan moo ko boolee ak faj?
Waaw, si Ndaaru Assane Ndiaye moom ku dégg njare xam leen ci wàllum lasaraar, xam leen ci wàllum ñaan, loolu bokk na ci seen cosaan. Ginnaaw sëñ Tuubaa, ginnaaw sëñ bu mag bi di ñëw, ñun xamee woon nañu te lii loolu lu Yàlla suñ borom def ti yoonu njare la. Waaw, ñoom ku leen xam-xam leen ci wàllum.
Ban façon faj lay faj? Faj wolof wala ay bind wala ay xaatim wala lan lay jëfandikoo?
Waaw, xam nga xam-xam moom xam-xam la, xam-xam moom dafa yaatu. Waaw, soo demee bay ñaan moom ba nga xam ne ñaan rek moo la tax a jóg pour faj moom lépp nga yor. Waaw, ñun lépp li nga xam ne maam day faj te suñ ko defee Yàlla suñ borom ma ñu si ndam mi ngi ak ñun. Waaw, garabu wolof ak yëpp mi ngi ak ñun, xaatim ak lépp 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 loo yaakaar ci wàllum day dox ci wàllum lasaraar mi ngi denc. Waaw.
Tey jii sëñ bi, bu ñuy xool ci àddina, feebar bi gën a lëmbee réew mi, li ñuy di ko waxtaanee bokk na ci hémorroïde, toogaay bu yàgg sonal borom kër yi, sonal mag ñi. Loolu ba sëñ bi moom am na ci saafara?
Waaw, hémorroïde xam nga dafa nekk jàngoro joo xam ne isaa bi dafa sonal nit ñi trop. Nekk na jàngoro joo xam ne maam jàngoro ji bokk na ci jàngoro yoo xam ne dañuy faat nit si la bokk. Ndax hémorroïde fi ñu toll nii tey jii muy jóge ci ndoxum siti, su jógee ci ndoxum siti nag loolu mooy war a hémorroïde, te boo wax si néew kàttan tamit mi ngi jógewaat ci hémorroïde. Te ñun isaa bi ñu toll nii garab gi su yor nii maam gën kaa yàgg, maam traitement bi du passé semaine. Yor nañ si garab yu wér yoo xam ne incha allah rabi kenn ku képp ku ñu jëflanteel soo ñëwaatee tu ñun leneen ngay ñaan su waaye du hémorroïde. Hémorroïde daal nekk na garab goo xam ne nekk na feebar boo xam ne képp kum dal il faut nga faj ko, ndax baaxu dafa nekk feebar boo xam ne maam Yàlla na si Yàlla musal. Ndax tey jii fi mu toll nii su la dalee ay picc la lay def, ay picc moo su butit yi lay topp, moo koy topp ba si xol bi. Su demee ba si xol bi ne foofu lay dajaloo, mooy waral mu def ab góom. Su defee ab góom nag si lay cancer jóge, loolu moo waral ñu naan cancer, su da ngay am cancer te ñu opéra yu demee noonu, yooyu yëpp ay musiba la. Te balaa caag nag yooyu yëpp fi mu toll nii maam soo ko gisee maam nga faj ko te teer rek moo gën. Waaw, ndax feebar kenn du ko sooxaale. Waaw, waaye Yàlla suñu borom jox nañ si loo xam ne moom incha allah rabbi képp kuñ si ñaanal ma nga see am ndam incha allah.
Incha allah. Taxawaay bi nga xam ne nii am ngeen ko ci, parce que nee nga hémorroïde ndoxu siti koy jur. Ndoxu siti nag moom sonal na nit ñi sëñ bi, dem na ba ci tas yu bëri ndax néew kattan gam fay jur.
Waaw, ndoxum siti tamit jàngoro yoo tamit jàngoro yu bon la. Ndoxum siti day dof loo nit sax. Tey ji soo ko amee maam day ba xam ne sa bopp bi maam sa xel mi day dem ba lay jaxase, ndax nu ne lay dikkee te sa yaram wi, nu ne la lay dikkee te sa yaram wi. Moom tamit yor nañ si garab yoo xam ne incha allah bi képp kuñ si jëflanteel maam suñ la day ñaan laante la leen la lay ñaan laante, waaye du ndoxum siti. Waaw, yooyu yëpp Yàlla suñu borom jox nañ si ak jagleel koo xam ne képp kuñ si ñaanal da nga am ndam. Waaw, yor nañ si garab yu baax sax macha allah. Waaw.
Kon daal ku am ndoxu siti bu la jegee dina tàqale ko ak moom.
Waaw.
Malgré naqari nee nañ nag naqari naa faj sëñ bi.
Waaw, ndoxum siti waaw naqari naa faj, naqari naa faj, waaye pour man su ma neexee ma ne naqariwu faj ci man, ndax lépp lu ma dem ba jàkkaaroo ak askan wi rek ne dama koy faj rek incha allah rabbi loolu am naa lu ma sa wóor. Maa man lu ma mënu moom dama naa mënuma, waaye lu ma man tamit moom dama naa mën naa. Waaw, waaye incha allah rabbi lim la wax laa lay waxaare, nee naa la képp koo xam ne ñaanal nañ ko si Incha allah rabbi soo dee ñëwaat tamit maam leneen lan lay joxaat, waaye du loola lan lay joxaat incha allah.
Tey jii leneen li nga xam ne tamit ci biir sëy xorom la ci, muy ngóora ci góor. Ñu ci bëri nag daanaka xale yi amatuñ ko. Kattan gi nooy def sëñ bi, maanaam ku nga xam ne nii am na jafe-jafe ci wàllu kattan ci biir sëyam, defe naa bu la jegee de dina ci am saafara wu xanaa.
Waaw, garabu ngóora tamit nekk na te loo xam ne instant bi moom tamit bokk na te nga xam ne maam nekk na ay jafe-jafe, ndax xam nga daanaka nit ñi léegi wérutun wéru njëkk ya, te aussi tamit daanaka léegi maam foyeeg yooyu xam nga rek kenn téewu sa bopp. Waaw, waaye incha allah rabbi moom tamit lim la wax ci garab yooyu laa lay wax, moom tamit yor nañ si garab yoo xam ne macha allah rabbi képp kuñ si jëflantee rek sa xol dana sedd, sa jabar xolam dana sedd. Yor nañ si garab yu wér a wér yoo xam ne macha allah am na doole, nam war a amee doole. Xam naa garab yi ñu si yor moom suñ la ko joxee du nekk garab yoo xam ne da ngay jëfandiku nii rek nga gis ci tàng-tàng bi. Waaw, yooyu naturel lay doon yoo xam ne waaw naturellement tey suñ la ko joxee nga koy jëfandikoo maam day des ci yow daal. Xam nga li mu la wax, day des ci yow. Waaw, da lay téye ba nga am noo ko bëggee. Ñun garab
Du garab yi nga xam ne nii dañ la koy jox nga koy soxla saa su ne, waaye garab yi nga xam ne buñ la ko joxee boo ko xasee jël sa feebar tàggoo nga ak moom.
Waaw kay, waaw, garab yooyu, garab gi moom suñ la ko joxee moom maam da ngay tàggoo moom sensé. Waaw, da lay delluwaat sa 18 ans. Waaw, moom garab googu ci loolu lay dox macha allah. Yoroon si garab wér, te garab googu ñu ngi koy defaree alxuraan. Garabu ngóor gi ma lay wax nii te alxuraan lañ koy ñaane te garab.
Xanaa fay gi war naa sedd ndax jamono ji tali gi métti na ci dëkk bi te faj.
Waaw, non, fay gi sax mën naa bañ a seer. Xam nga nit ki su demee ba jaaxle maam bëgg lu baax, bëgg xolam sedd, te daanaka yooyu tey ji fi mu toll su demee ba am ay jafe-jafe rek daanaka sa kër moom na mu war a neexee doot ko neexatee.
Waaw, mooy xorom ci kër.
Waaw, mooy xorom ci kër daal. Daanaka su jugee rek maam mooy loolu. Waaw, loolu tax maam képp ku ñëw ci loolu di lay jooytu rek maam il faut liñ si man dañ la ko si fexe defal pour nga am li nga bëgg. Waaw.
Macha allah, kon mi ngi noonu Serigne Cheikh Ndiaye Ndiaré nekk nag fajkatu bu mag ci diwaanu Touba, am fa taxawaay bu am solo ca bërëb ba, waaye nag Sénégal gi yëpp maanaam am na fa taxawaay, ndax ku ko soxla rek boo ko wooyee di nga jël rendez-vous wala nga ñëw gisee ak moom. Waaye sëñ bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy xale yu jigéen ñi jamono ji bëgg sëy, ñii di sëy ba pare na ca kër ga am jam jafe-jafe am ay doom, loolu moom xanaa lu koy waral nga yaakaar?
Waa xale yu jigéen ñi bu dee ñi nga xam ne maam tey jii dañoo bëgg jëkkër, bëgg sëy, daanaka yii dana ko faral di defee pour ñoom ngi bañ a am jëkkër. Lu su mën a maam wàllu rab, xam nga rab baaxu, rab day téye nit. Tey ji da nga dem dugg dara ba yaakaar ko, day rab yi day ñëw tas ko. Waaw, su may àndandoo xam ne lépp loo yaakaar rek da koy din ba mu see wecc. Waaw, lu su mën a ñàkk maam téye sa bopp, loolu tamit bokk na te loo xam ne maam day yàqal nit. Ndax tey ji lépp loo def tamit maam te téewoo sa bopp maam yow moom maam Yàlla suñu borom du la suturaal côté boobu. Waaw, waaye tey soo dee seelal di def lu baax, loo ñaan Yàlla suñu borom dala koy may, ku la ñaan tamit sax ñaan day nangu. Waaw, loolu tamit yor nañ si ay garab yoo xam ne macha allah, ñaan yoo xam ne tey suñ la ko defalee maam weer yu la koy defalee balaa dee Yàlla suñu borom moom mën na laa suturaal nga am jëkkër incha allah rabbi. Bu dee da nga bëgg jëkkër, weer wi lay ñaan la balaa dee Yàlla suñu borom mën na laa suturaal nga am jëkkër ju baax. Bu dee da nga bëgg soxna tamit noonu la demee, suñ la si ñaan la Yàlla suñu borom ba weer wi la ko defalee balaa dee Yàlla suñu borom incha allah rabbi mën naa la suturaal nga am si soxna su baax incha allah.
Ak ñaan la wala ab garab boo koy ñuy sangoo la wala?
Waaw, loolu ay garab la rek, ay garab lu ñuy sangoo rek. Loolu te wàllum sunguf la moom. Waaw, loolu toolu te wàllum sunguf lay dox incha allah rabbi. Suñ la ko joxee sangat yooyu, suñ la ko joxee incha allah rabbi moom léegi nga tàmbali dox ngoro moom.
Macha allah, dox ngoro am na jigéen ñoo xam ne.
Sëñ bi moom dina ci am saafara jëmale ci jigéen ñi koy dund jamono ji.
Waaw. Lu su ma nee tey wàllum taxawaayu doom, bu dee loo xam ne li ma mën a faj man, bu dee loo xam ne maam judduwoole woo ko incha allah rabbi mën naa kaa faj. Waaye bu dee loo xam ne su ma ko xoolee ma leer lii da nga kaa judduwaale moom, loolu moom du ma si jéem dara. Waaye bu dee daa te nga gëj a am doom, nga taxawaay taxawaay bu yàgg, wala nga musoo am doom sax, nga leer yow mi li la tee am doom mi ngi sa yaram wala leneen ak leneen la, su ndikkee incha allah rabbi lim lay def la incha allah rabbi su mu la ko defaree at mooy moom da nga si da nga tàmbali dem hôpital di jëli ay rendez-vous. Waaw, incha allah loolu moom Yàlla suñu borom defal nañu si ak may goo xam ne moom ñu ngi si am ay résultats yu baree bari. Waaw, fii maa nii sax tudde nañu si doom wàllum yu mel noonu rek. Waaw, loo xam ne maam tey ji da ngay ñëw Sa tool taxawaay nga bëgg am doom, musoo am doom, wala feebar dal la, wala leneen ak yeneen, incha allah rabbi suñ si defee at mi la koy defaree, incha allah rabbi balaa deel si moom Yàlla suñu borom dana la suturaal nga am li nga bëgg.
Tabaarakallah, kon daal xam-xam am na seen xam-xam daal fa mu nekkoon ba tey.
Am na solo, waaw. Fa mu nekkoon, xam-xam fa mu nekkoon ba nañu jógewu fa, te lépp mi ngi ci Alxuraan, lépp mi ngi at Alxuraan. Lépp lu waay di bëgg rek, di waay li waay sàkku rek, soo tijjee téere Yàlla bi da nga ko si gis. Lépp mi ngi ci Alxuraan, ma nga fa mu nekkoon ba nëgëni.
Tey jii ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñu bëgg a liggéey mu jafe. Foo dem déposé di say diplôme yi delloo la ko. Te jàng nga ba sore. Loolu it amul genn pexe mi nga xam ne ni sëriñ bi war na koo defal ndaw ñi ba seen biir di gën a mën a yomb ci côté boobu?
Waaw, bu dee ndaw ñi nga xam ne tey jii ñi dañoo jàng ba am diplôme, am bac, di déposé pour bëgg liggéey, ñu leen di dàq nu mu fexe ba am kaak yooyu noonu, wala pour bëgg génn, moo xam loo bëgg. Loolu tamit ay càngat lan si yor, ay càngat yoo xam ne tey jii suñ la ko sàngatee bàyyi, incha allah rabbi fépp foo dem rek dafay daan liggéey, da Yàlla suñu borom dana la suturaal ngi jël la nga am liggéey. Waaw, moo xam fépp nag, bu dee da nga nekk Europe bëgg liggéey, suñ la ñaanalee da nga am liggéey, wala nga bëgg fay kayit, wala leneen ak leneen foo, wala nga bëgg a falo, wala nga bëgg a samp, wala nga samp ba pare ngi jox la contrat, nga bañ contrat boobu gars yi di koy su jeexee ngi lay ani rek yooyu noonu. Am na ñaan yooyu defal tey balaa contrat bee jeex, suñ la ko def rek balaa jeex ñoom dañ lay woo, dañ lay yokkalaat. Waaw, yooyu xeet yooyu yëpp ñu ngi koy def.
En tout cas jaaro bi moom nga yaa ngi koy waxtaanee.
Waaw, jaaro moom jaaro bàgg la. Jaaro bi wàllum kaaraange, am na boo xam ne wàllum ubbeeku wërsëg, am na boo xam te wàllum jaay la, wàllum bay rek yooyu. Yooyu tamit am na solo trop. Am na boo xam tey jii suñ la ko defaree maam da nga toujours maam yow doo banque moom, toujours da ngay ànd ak xaalis. Waaw, doo ma sa banque ñàkk dépassement doo ko manqué moom. Am na yoo xam ne tamit wàllum bay rek lay dox, wàllum jaay rek.
Borom kër bu ne war naa takk jaaro.
Boobu kay macha allah rabbi kun ko defee kay wallahi xasim li nga si bëgg da nga ko si am.
Macha Tey jii bokk na ci feebar yi nga xam ne tamit sonal na mag ñi, sëñ bi, muy jabet.
Waaw, incha allah.
Lu ci bëri boo demee ba jëm mag, wàllu lekk ñiy lekk, sunu xam nga sunu lekk gi jamono ji kenn xamul nu mu doon.
Jabet. Waaw.
Moo tax boo jëmee mag rek jabet sonal. Jabet nag ñu ci bëri ut nañ pexe sa Tuuba mbaa bu ñu fi ñëwee dinañ ci am saafara.
Waaw, jabet waxuma dama koy faj bam tane, yor naa si garab yoo xam ne dama koy calmer.
Maanaam dana koy dalal.
Waaw, yow xam nga si dara. Yor naa si garab yoo xam ne dama koy calmer ko bu nag tey jii damay gis jabet ñi nga xam ne dan kaa yor, dañ leen di limiter seen lekk, naan li su ma ne ay fruits, ay salade ak yu mel noonu, dañ leen koy lekkloo. Man nag calmer gi ma la koy calmer, su ma la calmer lu la neex mën nga kaa lekk, lu la neex mën nga kaa lekk. Waaw, su ma la ko calmer nii yooyu yëpp amul, sa lekk amatul limite, lu la neex mën nga kaa lekk. Te bu ñu toll tey jii bu dee hôpital yeeg yooyu noonu nga dem fa ngi lay faj, waaw, ñoom dañ lay limité naa la doo lekk loo lekk lii, waaye lii ngi lay jox ñu suñ la ko joxee lu la neex mën nga kaa lekk, nan la koy calmer nga xam ne macha allah.
Dañ lay limité.
Waaw.
Jabet moom lu koy waral?
Waaw, jabet nu jàngoro lay su ma ne ay xeete ay suukar rek yooyu noonu, ay ñam yu saf yooyu noonu, loolu moom moo koy indi. Waaw, loolu moo koy indi ak ñàkk sport beeg yooyu. Su defee feebar yëpp su dajoo nag loolu mooy kalaate mu sonal la. Waaw, nga dem ba nga xam ne dalay jeexloo tàkk, doo nuru nit. Waaw, baaxut. Yooyu moo
Tey jii ñu ci bëri feebar boobu moo leen sonal ci mag, waaye ndaw ñi ci bëri asma sonal na leen. Loo wax sama asma bi, sama dënn bi, sama nooy gi, sama fatt gi, sëñ bi?
waaw, asma moom dañ koy faj, ko moom dañ koy faj ba mu tane incha allah rabbi, ko dañ koy faj ba mu tane.
Ba mu wër. Macha allah.
Asma bokk na ci loo xam ne moom tamit bari na ci askan wi, ndax loolu asma day topp famille, day topp famille, mën naa jógee te sa maam yi ba ak si te yow. Waaw, moom loolu noonu lay toppee ci nit ñi. Waaw, moom tamit bokk na te nga xam ne xale tamit la gën a sonal, moom baaxut, ndax tey bu dee su dalee xale daañu ko gis ni mu ko def, da koy saqaloo, di koy fàttaloo, yooyu yëpp mu koy def. Waaw, yooyu tamit yor nañ si ay ñaan yoo xam tey suñ la ko joxee nga koy jëfandikoo, maa moom da koy dindi sax. Waaw, da koy dindi moom, yor nañ si secret wér loo xam ne suñ la si ñaanee yaa suñ borom na si defee sutura mu tane incha allah rabbi.
Moom asma.
Moom asma, waaw.
Waaye sëñ bi, am na ñoo xam ne nii jamono ji seen bëgg-bëgg ak seen xalaat yëpp moom mooy génn réew mi dem feneen bitim réew liggéey. Gis nga ndaw ñi nga xam ne jaar nañ ci gaal gi des ci mais di ñaanal Yàlla. Waaye ñi nga xam ne tamit ña nga fa bëgg ñibbisi, maanaam bokk na ci ñi jaaroon ci gaal gi dem amuñu këyit pour ñibbisi, ñooñu noo leen ci mën a taxaw ba ñu dellusiwaat ci réew mi?
Waaw, bu dee da nga nekk Europe bëgg a ñibbisi, pour bëgg nga bëgg këyit pour ñibbisi, loolu moom ñaanu kurus lan lay ñaanal pour nga ñëw.
Xam nga ñaanu kurus? Yow xam naa doo xam ñaanu kurus. Ñaanu kurus mooy xalbatu nga koy liggéeyee. Waaw, fi ñu toll ñu toog ñaan ci Yàlla suñu borom. Waaw, loolu am dafa am baat yooyu sikkar. Incha allah rabbi, semaine bi ñu la ko defaree, balaa seen bee dellu si waat, maam bu dee ay kër yi ngay lijjanti, suñu ñaan gi Yàlla suñu borom mën nañu kaa nangul nga am si li nga bëgg. Waaw, ndax loolu ñaanu kurus la, te ñaanu kurus moom amul ñaan bu ko gën a wér. Loo si ñaan Yàlla suñu borom mu mayol la ko. Waaw, ndax turu Yàlla yu wér moom ngay sikkar. Waaw, suñu borom nangul la ko. Waaw, bu dee da nga faa nekk bëgg liggéey, yooyu am na ay sangar yu ñu la mën a defal, am na yeneen ñaan yu ñu la mën a defal daal. Waaye xam naa lépp lu mu si mën doon daal, loolu moom Yàlla suñu borom ñu ngi si defal sutura.
Ñu bëgg a dem.
Waaw, bu dee ñi bëgg a dem tamit, tey jii suñu leen ñaan lee tamit moom, yoonu Europe moom ku ne xam ne fa ngay jaare moom. Waaw, jaar te yoon wa rek fa mu gën a leeree rek nga ñaan visa ngi may la ko. Waaw, ñoom tamit tey suñu la ñaan la Yàlla suñu borom mën nañ see may ndam. Soo demee ba la nga bëgg, suñu borom mën na la kaa nangul, ngi ñaan si Yàlla mu nangul la ko, ngi may la ko nga dem tukki. Waaw, bu dee nag ña fa nekk di pour di jëflante tubaab yeeg yooyu noonu.
Waaw, ñu bëgg xaritu tubaab.
Ñi bëgg xarit jëkkëru tubaab, wala xam nga rek, xam nga bëgg tubaab ci leneen ak leneen, xam nga rek yaa am gën a xam. Ñoom yi ni bëgg tubaab yi day bari. Waaw, lépp loo bëgg tubaab rek am na si ñaan ñu lay defal yoo xam ne mën nañ la xiirtal tubaab bi ba nga xam ne tey jii loo ko wax rek yéen ñaar da ngeen juboo. Waaw, loolu ay fas la. Waaw, xam nga jàpp tubaab nag am na ñu naan am na naan yomb na yombut.
Ñu ne yombul.
Waaw, man nag yomb na te man.
Tubaab gaa yi nee na jinne la de.
Mais man nag yomb na te man. Waaw, junne la. Day junne rek malaaka lu gën ak lii.
Ah, yaakaar naa malaaka bu doon.
Waaw, jeex na, xool ma foofu nag. Tubaab gis nga tey loo séq ak moom ak loo bëgg ti moom, tey jii su ma la ko fasee jàppal la ko. Ak loo mën di gis ak nu mu mën di tool, su ma la ko fasee jàppal la ko. Wallahi asim. Waaw.
Tey jii tamit boo doon tënk, ndax sëñ bi li ngay taxaw, li ngay faj nit ñi dañ lay soxla. Ku la soxla fu la mën a fekk?
Waaw, man maa ngi Cambérène 2, Dakar Cambérène 2. Ti jumaa ji, jumaay Cambérène 2 ji. Waaw, foofu laa nekk. Foofu laa nekk, ku ma soxla rek mën a maa fekk foofu. Waaw.
Ñi ne ci yeneen dëkk yi nag bëgg a jot ci sëñ bi, lu ñuy def?
Waaw, bu dee yeneen dëkk yi léeg-léeg, bu dee par àjjuma nag léeg-léeg moom naa ko faral dem Touba àjjuma gi. Bu dee ñu fekk côté boobu par àjjuma gi léeg-léeg mën nañu fekk Touba Daaru Xudoos. Waaw, waaye bu dee yeneen yi wis yëpp moom maay Cambérène 2, ku ñëw Cambérène 2 maa ngi lii. Am na beneen lii bu mu beneen ndomba boo xam ne bëgg naa kaa wax, boo xam ne ci wàllum alal lay yëngatu. Waaw, wàllum CFA.
Ndomba millionnaire.
Waaw kay, xam nga boobu yow yaa ngi koy dégg.
Ah, sa gaa yi ko takkoon kay
Waaw, macha allah. Waaw, ndomba googu incha allah rabbi képp ku ma ko defal, at mi mu la ko defaree balaa at mee dee si da nga nekk millionnaire. Waaw, ndomba goo xam ne pour xaase ko tax a jóg, at mi mu la ko defaree balaa dee si da nga nekk millionnaire incha allah rabbi.
Incha allah.
Waaw.
Kon daal ku la soxla yaa nga Cambérène.
Waaw, ku ma soxla maa ngi Cambérène, maa ngi Cambérène.
Ku bëgg a tekki, bëgg a wér, bëgg a tukki, naa la jege.
bëgg a wér, bëgg a gudd fan, bëgg a tukki, Lépp kay, lépp na ma jege. Ma fàttali benn affaire tamit. Dafa am fan yii ku ma doon ñaanal ci wàllum rab, mu sonaloon ko torop, mu koy daaneel. Leena bi ma ko si ñaanee Yàlla suñu borom, man wàllu rab moom du loo xam ne ay traitement laa lay defar ak ay sangat ak lay jox rendez-vous ngay dem ak a ñëw, déedéet. Lim lay defaral ci ab téere rek lay doon wala ak ndomba. Waaw, diggante boobu da mi lim lay bind noonu mi ngi isubu saa bisma rabbika laala, saar yooyu noonu ba wàcc suuf, saar yooyu benn la si nekk, te yooyu lam la koy bindal. Su mu la ko bindalee incha allah rabbi lépp loo xam ne rab dalay mas dalay yàq lu mën di doon, maam su boobaa moom da nga siy mucc. Léegi nag dama kaa defaloon benn nit koo xam ne, xam nga loolu sax daanaka peut-être ñi muy faral dal bari na, tëdd di tëdd ba guddi di waxtu di jug di wax yooyu noonu. Xam naa bi mu ko defaree ne bi ma laajee moom fi mu jógee, fan la sëriñ bi nga xam ne maam moo ko doon ñaan la yooyu noonu. Xam naa yow moom sax su ma la ko waxoon nga xam ko, sëriñ bu siiw la. Xam nga rek sonal ko daal maam, te tuxut ba li mu koy ñaan la mu dem di koy jox ay rendez-vous yooyu noonu. Waaw, taxul mu wér.
Ci mu koy facturé.
Waaw, di koy facturé. Te bi ma waxee loolu daa xam nga damaa xam ne nit ki ñëw te yow di lay ñaan loo maam mu sonn, Maam nga jox ko leen xam maam jurul muy ñëwaat, waaye nga koy jox ay traitement, ay rendez-vous ak yooyu. Maam damay waxtaan sama mbokk sëriñ yi pour maam looyu ngi koy moytu ko waa, ndax nit koo xam ne dafa am jàngoro jaaxle ba ñëw ti yow, maam war nga kaa mën a libéré.
Ah sëñ bi, léegi mbir mi gars yi commerce lañ ko def.
Waaw, bañ kaa téye jox ko li nga koy jox dem. Te kooku bi mu dikkee tey jii lu ndaw loolu mu ko daloon, bi mu ñëwee bi mu xool ko dam kaa jote sensé, man ko soo dee ñëwaat leneen moo la fi indiwaat, du wàllum rab moo fi indiwaat, wallaay xasim. Te ba muy ñëwaatee leneen moo ko indiwaat, du wàllum rab moo ko fi indiwaat. Te loolu ngi siy bàyyi xel bu baax, di téye client yi, di leen ju facturé ay rendez-vous, ñuy dem ak ñëw, di leen di sonal ak yooyu noonu. Waaw, ndax tey jii ko am jàngoro ba sonn rek, soo ñëwee war nga kaa mën a yërëm, ñaanal ko, jox ko li nga koy jox mu dem. Waaw.
Kon sëñ bi, ñu ngi lay gërëm.
Waaw, ngay ñuy sant, ñuy delloo gërëm bu baax a baax, ñuy delloo gërëm baax, di rafetlu émission bi, macha Allah, di la ñaanal Yàlla suñu borom ku gën laa kàttanal, lépp li nga bëgg nga am ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di xamale askan wi daal, képp koo xam ne maam yaa am jàngoro yooyu joot tawat, lépp lu mu si man doon, incha Allah rabbi suñ si déggantee rek dana def suñ kaata kaata ba faj la ba nga am ni nga ko bëggee, incha Allah rabbi.
Mu ngi noonu, moom Serigne Cheikh Ndiaye Ndiare, nekk sët ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Daara Assane Ndiare Ndiaye. Comme ni ñu leen ko waxee nag, day yëngu ci wàllu faj. Moom hémorroïde da koy faj, asthme da koy faj, li nga xam ne tamit moom mooy ndoxu siti, feebar góor gu néew kattan. Kattan nag dafa nekk li nga xam ne xorom la ci wàllu sëy, waaye jigéen bi nga xam ne tamit borom dëkk da ko, borom kër da ko tël lool, mu koy wër gisu ko. Jigéen yi nga xam ne tamit dafa të am doom, waaye tamit moom sëriñ bi, yow ma nekk bitim réew bëgg ñibbisi wala bëgg fa liggéey, bëgg fa këyit, boo ko woo ci am li nga xam ne tamit moom mooy ak saafara. Numéro bi nag, ginnaaw li ci diwaanu Cambérène ci Dakar, ku ko soxla nag foofa nga koy fekk, mën nga ko woo ci 76 367 57 98 wala 78 475 27 82. Numéro yooyu moom ku ko soxla ci nga koy daal di woo, moom sëñ bi moom ca diwaanu Cambérène, 76 367 57 98, 78 476 27 82 moom mooy numéro ki nga xam ne moom mooy Serigne Cheikh Ndiaye Ndiare, nekk ci diwaanu Cambérène, di faj lépp li nga xam ne tamit ay feebar la yu sonal jamono ji askan wi. Ñu koy gërëm ci waxtaan bi ñu àndaloon.